Mu ko. Xeex la wala xuloo?
Am na ñu wax xeex, am na ñu wax xuloo, waaye li leer moom, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi woon ca gendarmerie bi. Ñii bañ a wàcc seen oto bi ndax den doon sànni wante kàddu wala kenn fa yóbbu moroomam, lii moom a des a leer.
Xam nga nag, waaye nag des fois nit ñi tam dañuy yokk de. Yow ko na nga gëm loolu à 100%.
Non, suma problème mooy confirmation que ñi ngi woon ci gendarmerie bi am na. Ñu ne wàccuñ seen oto, lan moo leen fa yóbbu woon, kan moo oo sa moroom ak lu ñu fay def, lii laa xamul.
Ah, man de moo ma jaaxal, comme animatrice bi nee na moom kenn takk ko, kon moom lan la fay def?
Cas bi danse na de.
Ah, réew mi de, man de fi mu toll nee naa sama xale yi dama leen di jële ci école bi pour gën a mën a concentré wu, ndax yóbbu bi ma leen di yóbbu nii rek daa am lu may fi mu toll maa ngi yóbbu ko ndaw ki di ko tërali rek lii rëcc ma.
Nekkul ne Doro moo nekk gendarmerie ba dikk foofu, Clara seeti ko, Racky seeti ko, ñu dajee fa ñoom ñaar. Est-ce que demeewul noonu? Parce que Doro ba tey ñibbiwul.
Ah, bàyyeegul.
Ñibbeegul.
Ah, xam naa ne noonu rek lay war a mën a demee.
Jël ko ci vidéo yi, ñoom ñaas xarañ loo ak buuse nekkuñ fa pour snap ko, comme ñoom grand événement la ñuy snap, nekkuñ fa.
Cheikh Ahmed Cissé, réew mi boo amee dañuy ànd ak yow, boo nekkee ci ay tolof tolof doo gis kenn. Sénégal moom moo tëddee noonu. Xanaa xamoo Cheikh Amar loolu la njëkk a comprendre. Ñu ngi naan Cheikh dafa jeexal, Cheikh mësta jeexal, tey la gën a nekk milliardaire Serigne Saliou bi, mais dafa dem ba xam ne sénégalais ay nitu intérêt lañ, mu reculer. Fi mu toll fee mu toog ne aka fay wéet, te bu fekkee lam mënoon mënatu ko, dootul gis kenn. Lii mooy Sénégal, Cheikh bi, lii nag yàgg na Sénégal.
Am na ñu wax ne tam Racky daf doon yóbbu añ, Clara di yóbbu añ, ñu daje léegi. Mais bu dee loolu dëgg la, Racky dafa yóbbu añ, kon takk gi dëgg la.
Yow takk gi dëgg la. Yow yaa ngi mel ni ku naan ndax géej am na ndox. Ma wax la leen, Cheikh bi, Sénégal duñu sos de, dañuy yokk, mais ci lépp luñ la wax rek xamal ne am na. Xam nga démb fii nga toog ngay live sa live, am ku ñëw nàmpal la ba ay cusam dagg, ne la diw jàppe nañ ko aéroport. Nga wootewaat laaj, ñu ne la nekkul. Ma ne la dañuy rafetal dëkk bi, lu ñu wax rek am na. Yokk nag sénégalais mën na ko des fois ñu yokk ci tubaarikàlla, yaa ma gën a xam. Waaye réew mi lu ñu wax rek am na. Konte itam dégg naa tëj nañ ko.
Waaw, woykat bi tam mu ngi fa, woykat bi suy bi ñëw na fa, lijjanti na 300, lijjanti na léegi beneen 300 millions leen koy laaj. Woykat baa ngi dem rek léegi, mais xam nga ne buñ continuer tuuti woykat bi bokk ci.
Ah, war na cee mën a bokk ndax prénom yi daa bari. Réew mi yëngu na de, barki Seydina Muhammad. Bu yeboo rek ku lekkoon rek goqil, ku lekkoon rek goqil. Te man li ma jaaxal ci Sénégal, nit ñi dañuy ragal. Nit ñi dañuy ragal, nit ñi duñu kaas, te pourtant lii ñuy kaas ñun suñu xaalis la. Lii suñu xaalisu réew la, ndax nit tey, cheikh bi, 1 milliard balaa nga koo liggéey, loolu dina mat ay ati ati at. Mais dangay gis koo xam ne démb marchand ambulant la woon, tey ñu xëy na milliardaire la. Sénégal dangay feebar, boo amul xaalis dangay dee. Ñiy sonn gën a sonn, ñiy am di gën a am. Non, lii na continuer, ku lekk na nga génne xaalis bi, dugaluñ ko fenn fu am xoolal, dugaluñ ko fenn fu am importance. Caga ji lañ ciy tëddee, yóbbu ci xale yi voyage, ubbil leen ci bitik, jëndal leen ci oto. Joomaay na woo ñëpp, ku lekk na nga fay. Réew mi léegi amatul kumba am ndey, amatul kumba ñàkk ndey, ñun ñëpp ci réew mi lañ bokk. Waa léegi xale yi fiy takk jamaa, xale yi fi yor ay 4x4 100 millions, xale yi fi yor ay 50 ay maanaam oto 100 millions, xale yooyu, cheikh bi, lan la ñuy liggéey ba war a mën a yor loolu? Kaa ñu waxtaan nag ci xel mu sell. Xale yi dem di dal ci ay hôtelu 2000 euros nuit, fan lañ ko jëlee? Kilifa yi ñoom ñoo leen koy fayal xaalis boo liggéeyul.
Non, mais kilifa yi leen koy fayal tam, pas ñëpp liggéeyuñ ko, am na ñu ko liggéey quand même.
Sénégal dëkk corrompu la, am na ay liggéeykat la, Xam nga Sénégal ñan ñooy liggéeykat yi? Ay Bocar Samba Dièye, gis nga genre pa yooyu, ay Njuga Kebe, ñooñu ñoom ñoo liggéey seen alal, ay Mormati Sarr, grande commerçant yu mag yi. Mais dama ne xolal, ñooy wax dëgg neexul. Politiciens yu ndaw yi nga fiy gis, suba da nga fiy gis koo xamante ne ñu ne la emprunté Ablaye Wade la woon, suba nga gis ko mu yor kaat nekk milliardaire. Xaaj bi yépp ay sàcc lañ, kenn liggéey ci, dañoo sàcc alalu réew mi. Kenn xaalis bi dugaluñ ko fenn fu am importance. Ay jabar lañ ciy takk di rangale, di ci jox xale yi ñuy dem di def chirurgie, xale yi di ci ubbi ay boutique. Waaw kay, ku lekk na nga génne. Lii laa wax, ma tëj sama micro ba leneen ñëw.
Zeyna Bamba.
Ok.
Waaw, Cheikh bi.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Yow nag?
Maa ngi nii rek.
Maa ngi lay nuyu bu baax. Tee nga dëkk bi de yow, Cheikh bi, yow information yi ngay joxe. En tout cas, comme ni ko ñu bari waxee rek, cas bu compliqué la, bu compliqué. Li ma ci mën a wax daal moom mooy parewul pour sax jeex. Parce que confirmation bu ma lay joxal rek, waaw, ci information yi nga joxe tout à l'heure, Doro mu ngi fa ba tey. Mu ngi gendarmerie ba tey. Yaa ngi wax DIC, mais nekkul DIC, gendarmerie la nekk, section de recherche. Fa la nekk ba léegi. Beneen mbir bi moom mooy aussi actuellement ci yëf yi fu mu toll, lu ñuy woowee mission secrète lañ ko tuddee. Waaw, mu mel ne ci bi enquête bi gënee doxal daal, wàllu mission secrète la wax ni moom lay def, te mission secrète moom, comme nuñ ko waxee, mission état la, warul génn. Beneen bi aussi moom mooy cité na fa ñeenti tur bu dul Macky Sall. Kenn ki promoteur la, homme d'affaires, kenn ki yor na parking automobile, kenn ki ancien ministre la. Donc loolu moo xuusagum actuellement ci enquête bi. Te wax dëgg, bu ñu ko continuer nii, ñu bari dinañ ciy tombé, ñu bari dinañ ci daano, parce que jeexagul daal, jeexagul, mu ngi en enquête ba tey. Cheikh bi, léegi nag man ay question yu ma lay laajte, parce que mbir su amee, des fois gëstu dina ci baax ak laaj ci xalaatu nit ñi. Parce que ñu bari dañ jàpp ni ginnaaw coowal Racky, Clara, Clara Racky, yëf yi dafa am coïncidence, maanaam la sortie de Racky ak l'arrestation de Doro Gueye. Ban jàngat nga ciy def yow, Cheikh bi? Est-ce que dafa am coïncidence la wara yëf yi dafa demoon instruction wala dañ ko convoqué woon bu yàgg? Parce que d'après bu ñu fuyee information yi, mooy plainte bii nga xam ne moom lañ ko plainte ba ñu woo ko, waa ji bindoon na plainte bi ci nguur gi bi mu fiy nekk. Mais amuloon benn suite. Bi nguur gi wàccee nag, nguur gu bees ñëw, ci la déposé waat plainte bu bees. Voilà, question boobu mooy bu njëkk.
Xam nga, biir kër di nga nekk ak jigéen, ngeen ànd ci lu bari, mu dem ba li nga nekkee soof ko, mu am lu ko metti, nga takk ñaareel, ñaareel bi du xam li xew, ba aaw bi mere la ba jéppi la. Ñaareel bi foog ne espace bi nga koy jox ak temps bi, moom bajoom moo ko safee wala moo ko mokkee pooj, fekk ci erreur la nekk. Loolu moo dal Racky, mu dem ba génn di wane ne man lañu takk. Loolu dal Clara, mu dem ba rus na njaboot gi ak sëy bi, mënatut a wax, mu gàttañ lu ne Clara kontaanul, Racky kontaanul. Moo tax kii di fipp di wane ne man la, kii di rasu di gën a mafiyow, buggul ku associé boppam ak lu ci bari. Mais nag ci biir loolu respecté na que kii jëkkëram la, respecté na que am neen doom. Mu noppi téye boppam, moo tax miinante wut ak benn manka kunka. Kële nag moom xamul dara ci àddina bi. Moom jàpp na ne Doro boo nekkee ak moom rek mu lay yóbbu hôtel, ngeen di dem pare ka ñëw rek, yaa rey gaynde gi. Li la jafe woon yomb la, loolooy àdduna. Kii nag paase na loolu. Léegi su lii amee, mooy waral situation boobu ngay gis ci kër gi. Waaye lu taxoon Doro woowuñ ko, parce que nguuru Macky Sall la, te dafa am doole bu mu fa amoon. Doole bi du dara lu mooy jegewante ñi mën a jël décision. Léegi nag bi loolu amee ba ñu ñëw, Doro moo gën a oyof ci ñi ñu yor seen dossier, te moom moo gënoon a lëjle, ndax Doro moo doon kenn nit kuy jëflante ak 10 personnes yu ute. Parce que faalewutoon.
Foofu la tolloon. Moo tax dossier Doro tey am na ci koo xam ne tey boo jëloon dossier, ñeent rek nga ci fekk: bateau engrais bi, autorisation indi suukar ak diwlin ci dëkk bi te jaarul yoon, ñu réglé ko, ak yenn immobilier yoo xam ne niñ toppatoo suuf si leerul. Am na tuuti blanchissement bu ñu jaarale ci làmb, di nga fa fekk loolu. Am na dossier bu mu ngi war a ñëw. Mu am
Ah, ci làmb gi lañ ko dugal.
Non, dama ne blanchissement bu ñu daganalee làmb.
D'accord.
Ak autorisation boo xam ne dañ la ko jox pour 3 mois, nga ci importer ceeb ak diw pendant 6 mois. Autorisation bi jeex na, yaa ngi indi, am na ñooy dilal. Waxuma kenn, waxuma kenn, dama ne lii am na ci dëkk bi.
Ok.
Léegi nag ñii jafewuñ, ay date la, ay nangam ak nangam, mais da ngay gis ne bu Doro moo gën a lëcc, parce que Doro moom bi mu ñëwee rek démb rek dafa commencé tudd tur ci président Macky Sall la doore.
La tàmbalee ak ñaar ak ñeenti tur yu mu ci dolliwaat.
Waaw, boole na ci benn ministre, boole na ci trois prête-noms ak ñeenti tur. Léegi nag moom mu ngi wax rek, moom mu ngi wax rek, mu ngi expliqué rek. Léegi ñeneen ñi nag seen dossier mën na bañ a feeñ, ndax buñ négocier jàppalewaat nguur gu fi nekk, dañ leen di bàyyi, parce que amuñ problème boo xam ne dafa concerné xaalisu nit. Nguur gi moo leen ubbiloon buntu ñu mën a am.
Ok.
Mais Doro daf doon jël ci nit ñi. Xam nga chèque bi nit a ko bind, 1 milliard 200 mille francs, nit moo ko bind. Mais ñeneen nag seeni tappale, seeni luuxóor, amul dara lu mu def ak nit. Nguur gi moo ubbi yenn bunt yi pour ñoom.
Cheikh bi, information bu ñu ma jox léegi mooy waa ji dafa mel ni dafa xaw a sentir seul foofu mu nekk. Taxaw bi daal dese naa demee noonu ci ñu mu doon dimbali, ñu mu doon jàppale, ñu mu doon teral. Ndax xëy na peut-être am na ab somme boo xamante ne bu ñu ko dajalee ba fay ko rek, yëf yi mën naa sedd ci moom. Mais dafa xaw a sël daal ci jamono ji nga xam ni fa la nekk noonu. Dafa xaw a sël ci ñi mu doon jàppale, ñu mu doon dimbali, ñu mu doon suturaal, ñoo xamante ni tey mënuñu sax indi koppar jàppale ko ci.
Loolu du Doro rek, Sénégal moo mel noonu. Waxoon naa ko ba ma génnee kaso, ma ne yéen ñiy tagg Doro tey, fexe leen taxawu ko ëllëg, ndax kaso gi leen ma gis, ñi ma fa fekk mu dugal leen fa, dina leen fa fekk. Ba ma génnee kaso laa ko wax, ndax ñun ñi nekk kaso dañuy waxtaan, ku ne day wax sa dossier. Kaso ngay dégg nit na la man maa rey, man maa sàcc, man maa def nangam. Suma interview yi ñu ngi fi. Léegi nag bu demee nii, sénégalais dañ lay daw pour ñetti mbir. Benn, ragal neen nga dugal leen ci ñoom seen bopp.